Demoon màggal Touba. Léegi nag sama doom ndey ñoo bokk, si ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. Léegi ma dem màggali, may bisi mu toog ma di ma fen. Xawma lan la ma def, xawma ndax daf may liggéey, xawma lan la ma def. May bisi mu sàkku ma ba ma jëlee ci ëmb.
Ah.
Mu sàkku ma ba ma Te su ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Sa doom baay nga wax?
Sama doom Sama cousin la, te moom defoon na ko beneen jigéen Dakar.
Sa cousin la.
May bis si affaire bi métti ma trop, te may deuxième année université. Sama papa bàyyi na ma, te ñi bi ma jëlee grossesse bi, moom mu ne jurut ëmb bi, ba affaire de test de grossesse lu nekk xajoon ci. Léegi mu am doom, mu abandonné ma, abandonné sama doom. Flash naa leen xale bi sax, mu ngi ci WhatsApp bi, duggal nga xool ko. Ba nii may wax ak yow nii, defalu xale bi dara. Te du
Waaye reconnaître na ne moo la ëmbal.
Avant mu gaa doon dafa bañoon ne du moom, parce que man damaa jëloon grossesse ba 5 mois ma koy nëbbu, parce que dama nekkoon période examen, waxuma ko kenn. Ci septième mois bi la affaire di feeñ. Léegi mu wax ko, mu ne du moom, mu ne ay parents du moom. Léegi ñu ne dañuy def test de grossesse lu nekk, ba à la fin huitième mois mu doore ne man la. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi mu am doom, mu sànni xale bi, mu ne bugut xale bi, soxlawu ko. Te comme ça ku Dakar mu ngi koy defal lu nekk, parce que c'est la deuxième fois muy am doom ba nga xamante ne c'est illégitime. Ba bi si affaire bi métti ma trop, sama parents ñëpp abandonné ma, ñëpp ñëpp. Bu ñu wax ak yoon nii, kenn waxut ak man. J'ai l'impression d'être toute seule. Sama yaay instant yi dama bàyyi xale bi ci sama yaay, ñëw fii nii di continuer samay étude. Affaire bi métti ma trop. Ay parents fu nekk fu ñu toog di naan moo gàddu sërëm ñëw fekk ci sama doom.
Moom parent xale bi, sa cousin?
Métti waaye sama magu yaay mi naan moo gàddu sërëm ñëw fekk si ko, kon lu ko dal rek moo ko tey. Affaire bi métti ma trop. Isay amul lu ma def, ñëpp ma abandonné, ñëpp ngi wax ci man lu ñaaw.
Ma chérie, ñëpp di wax ci say waa kër ñooy wax ci yow lu ñaaw, wala waa kër xale bu góor bi?
Samay waa kër, samay famille, tout le monde.
Ak sa yaay yëpp?
Sama yaay kese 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 moo ma soutenir kese. Sama yaay, des fois dama yeewu xaaju guddi, gis ko mu toog jaaxle, ma xam ne man mii li ma def, xaw ma fan laa koy wàññee.
Gis nga ma chérie, bu doon sa yaay dafa bokk ci xas yi, boobaa day gën a métti ci yow. Gis nga, man dama àdduna bi yëpp bàyyi ba mu des sama yaay. Man déjà ni ma nabee sama yaay, sama yaay bu ma bàyyee mooy torox naa àdduna ak àllaaxira. Man ni ma nabee ci sama yaay, ni ma mel ci sama yaay. Gis nga problème bu la ñëpp di xas, bu la ñëpp di xalab, bu la ñëpp di dóor ba nga sedd, te sa propre yaay jàkkaarloowul ak yow wax la lu la métti, ma chérie, ñeneen ñi ñëpp multiplier par zéro nga teg leen aux oubliettes. C'est pas évident. Ñaataat nga am? Tapate leen, live baa ngi ralenti.
J'ai 21 ans.
Ah.
J'ai 21 ans, j'ai 21 ans.
21 ans kese nga am.
Année. May deuxième année universitaire.
Ma chérie.
Ba ma accouché, ça fait même pas 3 mois.
Bu doon da nga joxe sa bopp sax.
Je suis obligée bàyyi sama doom ji, dem continuer sama étude, parce que les critiques, c'était trop pour moi. Dama supporter, dama dégg lu nekk.
Ndeysaan.
Tout le monde, même xale yu ndaw yi sax, jéem ba dañ kaa ëmb rek laay dégg.
Massa, bul wax sa tur.
Vraiment mal.
Massa, ndeysaan, dafa métti. 21 ans xale la pour dëkkul yi, dafa métti. Xam nga man mun naa ko ne dëkkul dafa, mais bu ma la nee muñal rek, muñal ma chérie. Man nee naa leen yéen rek yéen a mën di nettali. Man rek bu ma leen nettali woon man fu ma jaar, man bu ma leen nettali woon fu ma jaar, da ngeen di bàyyi àddina. Pourtant boo ma gisee danga naan bés ci dara du ko daal bés. Non, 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 fii ñëpp am na ñoo xam ne dund nañ ko, dañoo mënul wax rek, sama genre yi man, parce que waaw, maa toog fii jàkkaarloo yéen, mënuma toog di nettali, day doy waar. Mais gis nga ma chérie, gis nga yaay.
nga xamante ne Bu ñu dara dalut, ñoom ñoo nekkoon sa ginnaaw di la encouragé, di la wax, di def semblant que ne ñoom ñoo la bëgg. Ñoom ñooy nekk sa ginnaaw di la xas, di la wax lu nekk. Des fois damay toog sax dégg ay paroles yi nga xamante ne man jamais de la vie dama ko foogee ne ñoom dañ ma ko wax un jour.
Dëgg la, mais ma chérie, ma chérie, Ñeneen ñi da nga leen di sori. Gis nga foo xam ne dañ la fay wax lu bon, wala di la fa toogee, wala di la wax lu ñaaw, bul toog di ko déglu. Parce que xol dafa métti, loolu dafay métti ci xol. Même yenn saa ñu wax la lu bon, nga ne déedéet, lii duma atteindre. Si ça t'atteint. Man mii, ma chérie, nee naa leen, bu ma man ku may wax lu bon, ku may wax lu ñaaw, déjà du ma la tontu, dama lay xëcc ba nga ñëw ma bloqué la. Xam nga bloqué bi pour lan la? Dootuma la gisati nga may wax lu bon, dootuma la séenati sax ba lay gis. Moo tax je te bloque. Ngay mbokk, ngay rakk, ngay mag, ngay ku mu mënti doon ci monde bi. Su ma xamee ne yow mi buggoo ma, sama mbokk nga, mais soutenir woo ma, faale woo ma, buggoo ma, xarit, dama lay, xanaa ma bañ a xam sa numéro. Mais bu ma xamee sa numéro, dama lay bloqué ba yow doo amati accès si man, man tam du ma amati accès si yow. Parce que nee nañ fii nii, ñi lay jox def lu bon, ña lay ñoñatal sa xol bi, ñay dagg sa xol bi ba sa xol bi di ko viande hachée, say ñi lay jege la. Parce que ku la xamul, ku la xamul munu laa wax lu lay atteindre, munu laa wax lu lay ku la xamul munu laa wax lu lay gaañ ci, bu fekkee nit nga dëgg. Ku la xamul munu laa, ma chérie, déglul, déglul, s'il te plaît. Ku la xamul munu laa wax loo xam ne day bon sa xol bi. Xanaa yow nga dof dëgg, loolu ku dof moo koy def. Parce que nit ki xamula, mais lim lay wax yëpp dalay sosal, kon loolu munu dagg sa xol bi. Ki nga xam ne mu ngi lay sosal, lu tax muy dagg sa xol bi? Liñ lay waxal du yow, kooku keneen lay waxal. Kooku yow la bëgg a bonal sa xol, moo tax mu naan lii di wax lii, mais xamula, xamul la, ça va de soi.
C'est ça.
Li métti nag mooy sa propre mbokk. Lu tax mu métti? Parce que ñooñu ñoo la xam. Kon liñ lay wax yëpp dañ koo teg ci temps ak heure. Liñ lay wax, ça te fait mal parce que li ñuy wax dëgg la. Liñ lay waxal dëgg la. Surtout sa mbokk yi dañuy dem ci loo xam ne danga ko bëgg a fàtte. Ñoom fii saf fa la ñuy jàpp. Moo tax nee naa baaluma benn mbokk. Mbokk bu ma teg ci penc bi, ma teg la ci penc bi.
Jamais.
Pour lan? Mbokk dafa soxor, mbokk soxor, mbokk soxor léegi. Mbokk soxor, barki Alxuraan karim. Fii bul am ci confiance kenn ku dul sa propre yaay bu la jur. Ak sa papa parfois. Parce que sa papa sax mun naa am yeneen jabar, nga wax ko ko, mu dem wax ko jabaram yooyu, jabaram yi dem yàq ji la ca mbedd ba. Moo tax papa sax jarul wóor. Yaay nag moom, ma chérie, je te descends parce que doo déglu. Si doo déglu, wàccal nga toog nga déglu. Sa propre papa mun nga koo wax sa secret, mu dem wax ko belle-mère boo xam ne da koo jàpp ci pet. Si góor ñi moom boo leen jàppee ci ruq rek, ñu doon ay lantinoor. Waaw, doon ay lantinoor. Moo tax papa sax zirikal foofu. Yaay mooy koo xam ne danaan sama nawle yaa ngi ci biti, parce que yaay bu la yàqee boppam la yàq. Papa nag calculé wul loolu. Waaw, parce que bu doom yàqoo du ñëpp doomu Badara wala doomu kële, non, doomu Bessi la ñuy wax, ak doomu La Diva wala doomu Kura wala doomu nu wala Awa di Fonce yi, jigéen ñi la ñuy wax. Xale bi moom bu baaxee rek bàyyi ja. Waaw, ah, doomu Badara ji, ay waay, doomu Musaa gi, doomu Yoro ji. Tapote leen, gis ngeen live bi ni muy ralentir, te ngeen laal cœur bu orange bi. Xaw ma lu tax live bi di ralentir nii, j'ai pas compris. Pourtant tout va bien, mais xaw ma lu tax. Def leen attention. Yow moom, ma chérie, bàyyi sa jooy yooyu, parce que sa jooy yi fajalu la dara lu dul bopp buy métti rek la lay jox ak xol bu bon. Yàqal la say étude, bu ko defee doo tekki, ñoom ñu am ndam nag. Yii ñuy def nii yëpp pour yàqal la say étude la. Yii ñuy def nii yëpp, liñ ci jublu mooy pour perturber sa étude yi, perturber sa bopp bi ba doo mën a concentré wu, parce que problème àndut ak jàng. Kon nag attention, ma chérie, jàngal sa jàng bi. Sa yaay mu ngi lay soutenir ndax teel la sa doom jooju rek soutien la. Man loolu bu ma ko amoon jël sama yaay, bu ma ko amoon sama wet gii, du ma wax dara ndax Tijaana ngi ni gis nga ko di perturber rek. Ma amoon sama yaay kon xam nga ne teg naa ko fa ñëw di liggéey sama liggéey, mais doo ko mën. Sa yaay mu ngi lay soutenir, ma chérie. Sa yaay dee ko woo di ko jege. À part sa yaay, ñeneen ña, say propre sœur ak say frère ñi nga xam ñoo nga bokkal benn deret di la critiquer sax, teg leen aux oubliettes. Waaw, boo leen déggatul, doo dégg yu bon yi ñu lay wax ba muy bon sa xol bi. Nit koo xam ne dalay def lu bon, teg ko fële. Tu le mets-le de côté wala mets-la de côté cette personne et tu continues de vivre. Continue à vivre.
May bis daa am benn cas bu urgent bi nga xam ne coupé sa micro, ma wax la ko, envoyé la ay preuve.
Waatal.
Barki yonent bi.
Barki yonent bi, xaaral. Ay. Xaaral ma wàññi. Merci, allô. Oh, allô, t'es trop chou, hein, mon chéri. Merci, allô.
Allo, waaw.
Ah, xaaral, volume bi moom du wàññeeku. Lii lan la? Allo?
Allo, waaw, may bis.
Waaw, mais ñu ngi dégg volume bi ba léegi, mais volume bi lu tax du wàññeeku yow?
Yow wàññi li may bis, li cas bu urgent la.
Nee na aka bëgg kaa xaa ma coupé micro ba. Man maa dindi son bi ndànk rek, man maa dindi son bi ndànk. Sama gaañ benn koñ daal la am ko jël benn yaay ji doomaraame daal. Nee na yow doo ibbi, ibbiwuma ko. Waa kay la diva yóbbu na la ardo sax. Nuñ koy waxatee, nee na benn yaay, benn doomaraam, xam naa dañ koo ëmbal. Waaw, xam naa dañ koo ëmbal, soit dafa am jëkkër ñu ëmbal ko, wala dafa dem ñu ëmbali ko, mu ragal famille am, daal di jël jur doomam, jël doom ji sànni ko ci oto mbalit bi. Waaw, sànni ko ci oto mbalit bi. Benn meer daal moo gis xale bi, te xale bi deewul de, lu ngeen ci xamul. Doomaraam ji koy sànni xale bi, doom ji deewul, doom jaa ngi dund, mu ngi nii, ñu wan ma ko nii muy doom ji ndeysaan. Ñu muur ko, xam naa meer bi sax moo ko muur, xam naa ba muy sànni doom ji sax da kaa jël comme kuy jël, xam nga poupée, xam nga nga jël poupée, nga jël ko rek sànni ko noonu, xam naa noonu la ko sànnee. Loolu moom maa ko ci duul ndax fekkewu ma ko. Xale bu deewagul léegi loolu, imaginel ban, xaw ma sax ban doomaraam moo mën a def lii. Nga jur liir, xale bu tooy xepp. Man daal jigéen ñi, man je sais pas, am na ñoo xam ne man je pense que ne comme ni ko tubaab di waxee, xeer lañ yor à la place du cœur. Liir bu tooy xepp mu ngi nii, vidéo yaa ngi nii, police dafa nekk enquête, kii dafa ragal ñu xàmmee ko, jël ko yóbbu ko police, loolu lay ragal. Xam nga léegi justice bi moom dafa dëgër, loolu la ragal, moo tax mu ne ma suite bi dina ma ko andil, mais wan na ma preuve yëpp, liir baa ngi nii, police, ambulance baa ngi nii, oto mbalit baag, lépp a ngi ci vidéo bi. Lii moom lu ne fang moom kenn du ko jeex. Liir bu tooy xepp nga sànni ko ci oto mbalit bi, loo ci nar? Imaginel bu ko meer ba gisul woon. Xam nga oto mbalit yi dañuy am seen kii yooyu di ñëw di tibb mbalit bi nii di ko dem di sotti ci beneen côté ba. Yow imaginel loolu ñëwoon moxoñe xale bi, si nii laa koy waxee mu salte. Loolu ñëwoon moxoñe xale bi ba mu mokk rumbax, te xale bi deewul. Yaay ji ba mu koy sànni ci mbalit bi xale bi deewul de, looloo ci gën a yéeme. Compacteur mu ngi noonu, xaw ma nu mu tudd. Yëfu doomaraam yi jigéen a ko def de. Ma ne ko bu ko góor defoon sax ñu ne waaw, xamul ak xamul métitu njureel, xamul dara. Yaay jigéen a ko def ba pare, ki ko def moo yaay ji la. Yaay ji la, ma ne ko yaay ji la. Wala boo demee peut-être xale la, yaayam moo jël liir ji dem sànni ji ko. Waaw, parce que am na maam yu capable noonu. Ndax damaa yaakaar ne propre yaay, waaye am na ñoo xamante ne ñu ngi dem ci rigole, tëji rigole bi, accoucher fa, jonkoon ci rigole bi, accoucher fa, xale bi dugg ci biir rigole bi. Xanaa du kookoo gën a yées sax. Kii sax au moins gis na xale bi, doomaraam la waaye gis na xale bi. Yow daal ñu saaga la, ñu xas la, loolu daal bëggoo ko, moo tax nga bëgg a rey sa doom ji, sa deret.
Kanja laa jënd, kanja. May bis di kanja laa jënd, kanja.
Kanja bi pour lan la?
Xaaral mu ñëw, kanja bi xam nga.
Ñëwal, weeru baraxlu laa juddu, ma ne ko weeru baraxlu waa.
Xam nga kanja dafay ritax.
Waa yaay daf may protéger ndeysaan.
Man de village laa nekk, may resté.
Ok.
Ma lay suivre tout le temps. Léegi nag ma am benn copain ma doon génn. Léegi xam nga dañuy conseil ñuy testé et tout. Man daal maa testé sama copain bi. Awra bi daal ñett ngëp laa, ñett ngëp.
Ñetti ngëp.
Maa gis.
Am na yéendu wala amul yéendu?
Amul, amul.
Adiba yaa ngi liggéey lu am jom. Nii laa ko bëggee, dama soxor, j'aime bien.
Amul yéendu de.
Ñetti nga pile pile poil.
Pile, waaw, pile la yem, pile ba pare dafa njool ci kaw sew. Man Moo ma jaaxal.
Waa léegi.
Léegi nag maa des mu proposé ma mariage. Léegi nag xam nga village moom ñu am ñu pharmacie wala genre pour dem jënd lubrifiant, parce que yow dañuy conseillé jënd lubrifiant.
C'est ça.
Yaa ngi dégg. Léegi nag man xaw ma naka laay def, xam nga lu ma def? Kanja laa jënd, kanja. May bis di kanja laa jënd, kanja.
Kanja bi pour lan la?
Xaaral mu ñëw, kanja bi xam nga
Ñëwal, weeru baraxlu laa juddu, ma ne ko weeru baraxlu waa.
Xam nga kanja dafay ritax.
Waa.
Léegi nag après loolu laa réfléchi ba jël kanja bi dëbb ko ci benn pot ba mu mokk.
Léegi nag affaire bi nu ngi taxee noonu.
Waaw.
Léegi nag jour bi sama jëkkër dina jël jour boobu noonu. Léegi nag jour bi sama jëkkër dina jël jour boobu noonu laa ko ne genre que booy dugal dafay saf, donc fais-moi plaisir. Parce que moo bëgg.
Waxal olof, waxal olof. Xarit, sa réseau bi fu mu demoon? Ñëw.
Sama réseau bi dafa dawoon, dafa soxor moo tax.
Daa soxor kay, kii moo bon waa.
Léegi nag kànja boobu noonu laa jël, kànja boobu noonu may gis moom lañ jël ñu utiliser ko pour en fait awra bi mun a dugg. Mais su barki Yàlla day des ci safoon na tuuti de, mais enfin man li ma ci bëggoon a am mooy en fait affaire bi di tax quoi. Léegi nag loolu noonu laa doon ñëw nettali la ko.
Kaa bi fii la yem sa diggante ak Yàlla.
Dañ ma doon jox ay ovule yi may def ci sama kanam daal.
Waa.
Léegi su ma ko defee dafay mel ni sa kanam gi day xasan daal, te sama jëkkër nekku fi.
Ku la joxoon ovule yi, hôpital?
Hôpital, waa. Après.
Pourquoi, da nga amoon infection?
Non, dañ ma waxoon, dañ ma ko doon jox daal, fekk dama leen wax su ma doon dem dañ ma doon wax ni sa kanam dafa xat. Xam nga bay waaj am doom noonu waa. Ci dëkk bi ma nekk nii dañ lay jox ay ovule. Léegi après ma wax ko médecin bi, après mu mujjee ko arrêté, mais bu doon xasan dama daan jël peñe, mooy peñe en bois yooyu. Jàppukaay bi. Ma ko ci doon def parce que daaw ma ko woon mën a muñ. Mais bi ma demee.
Peñe yi nga daan def fan, sa biir taati?
Waaw.
Parce que da nga doon am envie laalante?
Non, man sama xel sax du dem sax si loolu. Même bi ma amee jëkkër sama xel du jékki-jékki di dem ci ay envie.
Ah, mais pañe ci taat gi nag lu mu fay wut? Ah, da doon xasan.
Dafa daan xasan, man daa xaw ma comprendre ma. Léegi moo ko si doon dugal man, mais affaire bi su ma xalaatee ne sama doom dafa dellu, dama yaakaar ne affaire peñe bi la.
Yow boobu ñaata mois nga amoon ba doom ji di dellu noonu?
Su ma ko waxee damay bañ a xam, damay bañ nit ñi xam.
Ah ok, mais dañu bëgg a xam ba xam sori nga ou pas rek.
Waa, fekk sori naa de. Si desoon bëriwul.
Ah ok, kon mu ngi woon ci ay 7, 8 mois yooyu peut-être, ma chérie. Léegi nga ñàkk, ñu ne la yow sa doom ji dellu na bu yàgg, ñoom teelu ñoo gis ne xale bi dellu woon.
Waaw, man maa ko xamul woon.
Waa, mais noo koy xamee? Xanaa da ngay toog ba mu yàgg xale bi yëngatuwul nga xam ne dellu na, wala loolu lañ la wax, je sais pas.
Waaw, daaw woon yëngatu, mais après damaa toog ay 3 semaines yooyu ma dem, ma xaw a ñaaw njotto daal, yëngatu mu yëngatu, ma dem ñu wax ma ko, mais bu ñu defee écho bi dañ ma ne bopp bi dafa amoon ay blessure.
Ñu ne la xale bi dafa am ay gaañu gaañu.
Waaw, bopp bi. Léegi man su ma tëddee sama xel bu si demee rek daf may traumatisé, dama yaakaar ne maanaam man maa ko rey.
Non. Kon peñe bi dafa gaañ xale bi.
Non, man may xalaat loolu rek, mais waxuñu ma ko de.
Ah, mais gaañu gaañu yi fu mu jógee kon?
Moo ma jaaxal, te peñe bi lu ma si jaaxal ki guddul noonu. Xaw ma fu mu jógee en même temps dama
Mais doom ji, c'est pas comme si da ngay dugal rek mu nga laal xale bi, parce que xale bi ay couche couche ñoo ko protégé foofu, pour dara egg fa problème la de. Lii c'est bizarre ah.
Ma jaaxal na ma daal, dama traumatisé, Yàlla xam na ko, sama xel bi si demee rek damay wax sama xel bi ma man maa rey sama doom.
Te nga ne peñe bi guddul sax bay egg fa xale ba ne.
Guddul de, parce que dama ko doon def noonu rien que pour ay xasan bi dañ rek.
Ay waay, j'espère que tamit waaye bëgguma la sax di wax yi balaa ngay waaw, comme la diva ni mu ko waxee, c'est une bonne idée. La diva nee na boobu bopp bi tourné woon na ci suuf. C'est vrai que bopp xale bi day teel a dem ci suuf, parce que après xale bi bu rëyee torop te bopp bi tourné gu du mën a am temps wu tourné, day métti, parce que déjà amatul espace. Moo tax bopp bi day teel a dem, surtout boo ko boo wee naka jegee sa période accouchement. C'est que bëgguma wax loo xam ne da koy yokk traumatisme daal, parce que actuellement dafa traumatisé wu.
Est-ce que du ovule ko? Non, ovule, je sais pas, je ne pense pas que ovule la, parce que ovule yi tàmm nañ koo joxe. Kon moom mi day doon benn sur 1 milliard ci koo xam ne jox nañ la ko. C'est comme ni mu ko waxee, dafa xat. Léegi ñu ko koy jox pour aana bi bàyyeeku daal, pour mu mën a faciliter l'accouchement, vu que période am soriwul woon, période d'accouchement. Mais man je pense que ne peñe, peut-être peñe bi la. Xale bi fekk na mu kii. Xam nga yenn saa yi ngay def dara, nga foog ne li ngay def kiiwul, méttiwul wala foorul. Peut-être ba mu dugalee peñe bi foofu di wokku taat yi, peut-être mu ngi doon laal kii bi te yëgu ko. Merci Kumbista, ma chérie, t'es adorable, ma chérie. Dama absenté rek nga may envoyé message di xool ci lu ma ne. T'es trop adorable, Yakura. Merci beaucoup. Vous êtes trop chaud. Ma chérie.
Oui.
C'est que bugguma ci débat balaa ngay gën a kii. Xoolal, jàppal ne Yàlla ko rey rek. Mooy sa premier doom?
Waaw.
Ndeysaan. Massa. Metti na de, massa, massa. Sa jëkkër lum ci wax moom?
Non, man ñu ko wax lool de.
Non, nga bañ ko wax lool, mais ci xale bi dem noonu.
Non, wax ci dara, daa jàpp ne loolu Yàlla, dogalu Yàlla la rek.
Sa jëkkër fu mu nekk ak yow wala dafa voyager?
Non, nekkuñu nag.
Ndeysaan. Massa. Massa, xoolal boo laalante waatee paa bu yàgg nii, Yàlla mun na la ci kiiwal ba nga jëlaat ci ëmb.
Fii ma nekk nag Sénégal la woon.
Ok.
Léegi sama rakk pap, sama rakk bu jigéen boobu daal di dem situation kër gi, daal di ñibbisi waat. Daal ne dematul. Mais expliqué wul lu tax daal. Sama yàlla ko mu ne non, non, dematuma, dematuma. Sama rakk papa bi nag toog, xam nga moom dafa ñàkk fayda. Toog di joxe. Naan daa joxe kàddoom ba pare. Léegi nag man ma seytaane, man ko bàyyi ma dem comme. Léegi si laa dem nag fekk fa beneen jànk bu war a bàyyi. Mu di ma wan liggéey bi ba troisième jour bi mu war a ñibbi nag, mu ni ma nañ dem ci salle de bain bi. Léegi maa bés yaa may dégg.
Pardon, kan moo la ne ngeen dem ci salle de bain bi?
Jànk bi waroon a bàyyi moo ni ma nañ dem ci salle de bain bi, ndax man suba damay bàyyi, ma wan la sa liggéey yëpp.
Ok.
Ma ànd ak moom ci salle de bain. Man li ma nekk ci kër gi yëpp, maa ngi dégg benn paa buy woote nag, xam nga joxe turu jànk bi beneen tur rek bala moo comprendre. Maa ngi dégg mu ne astu pare naa, mais xaw ma lan lay pare daal. Ndekete foofu 40 000 lañ lay fay may bis.
Waaw.
Mais jànk bi ma yóbboo ci salle de bain bi daal di dugal paa bi, ma ne ko wa yow paa bi lan lay def si biir? Mu ne ma paa bi dama lay wan ndox bi nga koy sangee ak bu nekkee daa defaru bi nga koy laabee. May bés mooy sax mu sang, mu joxoon ma ndox mi ñuy sangee paa bi ba pare. Benn ba ci suba sax mu ne ma léegi kii bi dafa defaru, ñëwal laab ko. Ma ne ko laab? Ma ne ko yow ma chérie, yow juumoo, man maay jël paa bi dugal ko si biir nag, tee ko di ko laab. Jànk bi ne ma waaw, danga koy laab. Danga koy kus defaroo, dina la woo ne la diw man pare naa, nga ñëw laab ko. Ma ne ko man maa fi toog di laab ay paa yow. Si laa woo sama maam bu jigéen. Expliqué ko sama maam ne ma lan ngay laab ay xur, ay xur wala ay taat. Sama maam ne ma jëloon taxi nga ñëw Dakar ma fay, nga ñëw Mbuur ma fay kaab, jëloon taxi. Léegi nag may génn, mère bi ne ma du ma génn tey sama téléphone. Ma ne ko mère, tey nga maa bàyyi ma dem, man xale laa, j'ai 16 ans, 17 ans, mënu maa toog fii di laab ay paa, mère yow tam bañu ma ko, dama koo mënul. Mère bi ne duma bàyyi ma dem, si laa jël samay cour ne di crise crise du sa kër ga. Sama rakk papa bi ñëw fa seen tiire ma ba ma nooy, instant maa ngi nii damaa feebar bay lox. Léegi te loolu, est-ce que loolu ça c'est normal? Man dinaa toog foofu man may laab ay paa si 40 000. Sama rakk papa bi dama si dóor ba ma bëgg a dee. Léegi si la ma instant yi bëgguma lu dul dem police porter ko plainte. Ba si yàgg ma ne naa toog rek, ma woo may bis mu jox ma ay conseil.
Dama porter ko plainte.
Daf maa dóor may bés ba ma bëgg a dee, daf maa dóor a dóor ba sama xottaati, billaahi munu maa toog, wóor na Yàlla.
Ma chérie, moom salaire bi moom moo ko moomoon.
Man maa ko moom, mais nee na kooku xaritam la. Kon mais may be soo amee sa mbokk mu feebar, yow yaa ko war a toppatoo, mais bu ko jox ay xale, yow imagine toi ma ne foofu di lab ay paa ñu may tojal.
Waxuma loolu de, parce que loolu liggéey la, ma chérie, loolu liggéey la te am na ñu koy def bu ñu leen frustré, yaa ngi comprendre? Dama ne Loolu du cas bi, sa oncle bi nii laay wax.
Waaw. Salaire bi moomu ko, man mi maa ko moom.
Waaw kay, comme salaire bi moomu ko, mu jàppale dóor la. Yow ba mu lay dóor, fu sa waa kër nekkoon?
Dama doon crise crise sa kër ga pour mère bi bàyyi sama téléphone ma dem ñibbi, ndax mère bi dafa ne woon dama bàyyi ma dem tant que amaatul beneen jànk, dinaa def loolu ba keroog muy amaat beneen jànk, ndax man maa ñëwoon ne pare naa, waaye boobu man ba may pare xaw ma woon ni loolu da siy am li.
Waa xam nga ñoom dañ Ñoom dañ laa mere parce que dàq gi nga tax ñu dàq seen jànk bi te yow mataloo lépp, loolu moo dagg seen xol yi, ma chérie, te ça se comprend.
Am naa fa 3 jours.
Dama ne sa nijaay boobu ba mu lay dóor, seen waa kër laa fuñ nekkoon?
Kër gi ma doon liggéeyee, fa ma nekkoon di crise crise.
Foofu la la fekk di la dóor?
Foofu la so kooku moo ko woo, mu fekk ma indi seen tiiram, dóor ma ma bëgg a dee, takk ma, dugal ma si otoom. Sama rakku papa la, du sama nijaay.
Ah. Porté ko plainte.
Ma dem porté ko plainte. Waaw, baax na, d'accord.
Xam nga ne doo porté plainte, ma ne ko xam nga ne doo porté plainte, doo fa wàcc. Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Tapataleen ñu dem 1 million, tëju commentaire yi. Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ma dama amoon benn problème, ba ne xaaral ma woo la. En fait, ba damay sëy, mais bi ba takkee yàggul, mais sëyagu ba maa ngi sama kër. Léegi sama jëkkër, avant ma may takk, man ak moom dañoo yàggoon. Léegi jabaram dafa yëgoon ne sama jëkkër day génn ak man. Léegi woo na ma du benn yoon du ñaari yoon avant jëkkër ji di ma takk, di ma menacé.
Merci Kumbista, j'adore. Merci Allo.
Lu nekk mu wax ma ko, lu nekk def ma ko, di ma woo, di ma daggal ay saak. Mais su ma waxee sama jëkkër nag, heure bu daan def loolu, sama jëkkër da ko daan koy da koy ne waroo ko woo affaire yooyu moom daal.
Sa gelu jëkkër moo lay woo wala sa jabaru jëkkër? Sa wujj?
Sama jabar, sama wujj moo ma daan woo, fekk jëkkër ji takkaguma.
Boobu gel nga woon, mu lay woo di la saaga, di def yu doye di.
Aha, di wo loolu la, di ma saaga, di jël sama numéro WhatsApp, di lire samay statut, affaire yooyu noonu, parce que bu njëkk dafa daan woo ba numéro dama ko enregistré. Léegi boo ko enregistré nag, bi ma yëgee ni day lire statut nag, ko bloqué. Bu xamee jëkkër ji bii ngi ci man affaire yooyu, parce que man ak moom bokkuñu benn, ñu ngi Dakar mais bokkuñu fi ñu dëkk, dafa xaw a sorente. Léegi ñu def noonu def noonu ba jëkkër ji ñaan si ma. Léegi ba mu xamee ne jëkkër ji man lay takk, dafa daal di jël téléphone am menacé ma, yaa ngi comprendre? Ne ma sëy bi doo ci am lu la neex, affaire yooyu noonu. Ma dugg daal, ma dugg ci sëy bi. Ma duggee ci sëy bi nag, Waaw, ma forcé dugg.
Nga forcé dugg, waaw.
Léegi mais sëyeegu ma nag, mais sama jëkkër day ñëw di ma seet si affaire yooyu noonu. Nangu ma dara daal, ma nekk ak sama jëkkër. Léegi nag bu nekk di ma menacé, lu nekk bu dugg ci, di xuloog man affaire yooyu daal. Ba benn jour ma dem sama jëkkër ci fi mu nekk. Léegi ba demee sama jëkkër ci fi mu nekk, sama foofa affaire yooyu benn une semaine ak moom. Léegi ma daal di dem, bi ma demee nag, sama jëkkër ñëw foofu, fanaan fa benn fan, fanaan fa ñaari fan, am daa fa 6 jours. Sama jëkkër fanaan fa 6 jours yëpp, mais moom dafa sentir ni jëkkër ji mi ngi si man. Te man wax naa ko jëkkër ji nag ko wax, mu ne ma jaru ko, naa bàyyi noonu mu bañ a yëg ne fi. Léegi nag
Ma chérie, bu dee da nga def écouteur wala haut-parleur, dindi ko, kenn déggu la.
D'accord, yaa ngi koy dégg?
Voilà, là c'est bon, waaw.
Ok, léegi bi ma fa defee 6 jours, 6 jours yëpp jëkkër ji man ak moom ñoo nekk, demul kër ga. Léegi bi ma jëlee oto daal di ñibbisi ci guddi gi, jëkkër ji dem fanaani foofu. Bi mu fanaanee, jabar ji xaar ba xaaju guddi, jëkkër ji tëdd, mu daal di jël téléphone jëkkër ji, daal di vérifier. Bi mu vérifier, mu gis ni man ak jëkkër ji ñoo nekkoon affaire yooyu nag. Léegi nag mu daal di xuloog jëkkër ji, ne ko waaye yow sa kii dafay ñëw, waxoo ma ko, fii mooy 6 jours nga dem fanaane affaire yooyu noonu. Kooku ne ko man lu tax muy ñëw bala koy wax, yow nga xam ne man plus de 2 mois, 3 mois man ak yow ay fanaan, kii ndew ma ci bopp parce que damay liggéey. Léegi benn une semaine bi mu fii ñëw, dangaa bëgg ñuy def ay affaire yooyu noonu. Léegi nag mu daal di xuloog jëkkër ji ba am lu mu ko wax, jëkkër ji nag daal di fer, daal di koy dóor. Léegi bu ko jëkkër ji daal di dóor nag, moom jëkkër ji wax ma ko ne ma nekk te dafa jël suma téléphone, sama téléphone, vérifié affaire yooyu ba am na lu ma wax ci yow, ba ma daal di koy dóor. Ba laaj ko lan la, wax ma ko. Ma ne ko léegi yow bu jarul ko koy pere, del wax ak moom. Mu ne ma déedéet. Mu jàpp jabar ji, ñoom ñaar 2 semaines du bu fa du lekk, bu ko defee naan naan, bu ko joxee mu bañ. Léegi jabar ji ba ci biir ba jël toll ci te jëkkëram te instant yi sëyam dañuy commencé yàqu. Léegi ma toog barki démb ci guddi ay 2 heures du matin, ma gis jabar ji envoyé ko message.
Ba yónnee message nag, ma daal di koy déglu, ma tontu ko. Mu ne ma damaa bëgg tey waxtaan, xuloo ma, xeexuma, jàmm laay it. Ma ne ko d'accord, maa ngi lay dégg. Mu ne ma dama jël sama téléphone jëkkër, gis ko, nekkete da nga ñëwoon fii, affaire yooyu noonu. Ma daal di mer. Bi ma meree, ma am lu mu ko wax, mu dóor ma yooyu. Depuis boobu damay toggal sama lekk, du nangoo fanaan ci néeg bi, ci kaw terrasse lay fanaan, affaire yooyu dama expliqué.
Babis, man de dafa am sama benn problème, ñemewu ma ko wax sama yaay. Léegi man ma bëggoon nga conseil ma.
Waa, lu xew, ma chérie?
Parce que man bi ma nekkee xale, sama yaay un jour daf doon liggéey, am benn xale bu góor bu ma bàyyi loon. Léegi bi ma bàyyi ak xale bu góor bi liggéey, léegi xale bu góor bi moom, saa bu ma bàyyi woon ak moom, xale bu góor bi daf may tëddee. Léegi man ba léegi ñemewu ma ko wax sama yaay. Kër gu ma doon bàyyi.
Tapote leen 1 million.
Kër gu ma doon bàyyi, foofu la xale bu góor bi dëkk. Léegi xale bu góor bi moom du ma def lu si biir kër, day bàyyi ba waa kër gi génn mu def ko, wala mu ne ma kaa ñu ànd boutique bi. Am na benn bâtiment bu nekkoon suñu wetu koñ. Foofu la xëy dem. Léegi nag man instant bi dama tiit, mënuma ko ma yaay, xawma nu may def.
Kañ la loolu?
Loolu yàgg na, depuis ma nekk xale, am ay 8 ans yooyu noonu.
Léegi yaa ngi am ñaataat?
Instant bi maa ngi am 20 ans.
Ah ma chérie, boo ko waxee sa yaay sax tamit, pour lan la? Pour won ko ne amoo ndaw.
Ah man waaw, pour mu teel ko xam bala, parce que ñun moom dañoo tàmm, dañoo fonk yooyu daal.
Merci Kumbista, ça va. Mouah. Waa ma chérie, fii y a pas 36 solutions de soit nga defaraat sa ndaw wala nga wax ko sa yaay.
Man kay dama bëggoon noppi pour defaraat ko, mais man xawma koo xamante ni moom daf may jàppale pour ma defar.
Xarit. Def naa benn vidéo boo xamante ne kooku nee na jabar ji daa defaraat ndaw bi te ndaw bi doxul. Ci yooyu moom léegi bu yeboo ngeen méfier wu. Defaraat ndaw ci boppam moo wóorul. Am na ku ko defaraat, ndaw ba jàllul, jëkkër ji daa mujj dagg yaramam pour takkal dara bi. Vidéo baa nga ca sama chaîne, boo bëggee demal xool. Yooyu sax wóoratul léegi. Yooyu maa ko dul conseiller te nit defaral sa ndaw nga am ca gàcce, ma am ca gàcce. Xarit, waxa sa yaay dëgg bi.
Ah man kay laa gis, mais dama keeru sawar parce que moom maanaam kersa bu dox suñu diggante man dama doon.
Xarit, wax ji sa yaay am boo amee kersaam, envoyé ko message.
Waaw, baax na, waaw.
Waaw, envoyé ko message nga wax ko ko, dégg. Nee na elle peut toujours porter plainte. Elle peut pas, ma chérie, parce que amul preuve. Tribunal doo fa taxaw naan ba ma nekkee xale def nañ ma lii ak laa. Duñ fa duñu jàpp doomu jàmbur ci erreur, dem jëli waa ji parce que tout simplement kii nee na waa ji da koo sàkku. Ana preuve ya?